Sall digal ñu ngir ñu waajal bis yi nga xamante ni ci lañu jëm, muy 4 fan, 5 fan ak 6 fan ci weeru juin, te mu dëppoo ak di fàttaliku li nga xamante ni mooy pèlerinage u marial Popenguine. Nekk pèlerinage bu yàgg. Buñ koy tekki ci wolof, pèlerinage mooy aj, di aj bu yàgg nga xamante ni ci 1888 lañ ko sosoon ba léegi. 1981 am kenn ci ñi nga xamante ni dafa bokk ci communauté catholique jëloon ci initiative bu rafet, wax ni na xale yi di dox wutali Popenguine, jublu woon ci gën a feddali seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm jëmale ko ci diine chrétienne. Loolu nag boobu ba léegi gis nañ ni at mu nekk day yokk. État bi di ko ànd ak yéen ci waajal bi, waaye tamit bu bis ba jotee ñu teew ko, ànd ko ak yéen ngir organisation bi lépp mën a jaar yoon. Loolu nag ndigal lañ ci jot, muy lu bàyyeekoo li ma fàttali léegi ci Son Excellence le président de la République Macky Sall. Ma jox ko, répercuté ko, jottali ko gouverneur bi nga xamante ni mooy Thiès, mu bokk ànd ko ak mboole seen ñi nga xamante ni ñoom ñooy service yi war a dugal seen loxo ci waajtaay bi. Ba tey ñu waroon tënk loolu yëpp, saytu ko, xool fan lañ ci toll ak tamit fi lekk ñu ciy yegg, lan lañ ci war a doxal ba bu bis yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal yegsee te ñu jagleel ko aj boobu ñuy def ci Popenguine, lépp mën a jaar yoon, lépp mën a mucc ayib, waaye lépp mën a demee ak nekkee ci li nga xamante ni moom lañ ko doon waajee te moom lañ ko doon séentoo. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni bëggoon naa ko rotal, waaye du ma mën a daaneel sama kàddu te santuñu, rafetlu tamit wax yi nga xamante ni yëkkati nga ko, di ci gën a ràññee fàttali gi nga fàttali doole ak yitte ak rôle bi nga xamante ni famille, éducation am na ko ci biir yar. Yar am na, yaakaar naa loolu ngeen jàpp ren, comité d'organisation bi dafa jàpp yar ci biir famille. Yar nag moom dafa am solo ndax dafay joxe ay valeur, te yar mooy tax bu famille bi defee li nga xamante ni def na ko ba noppi, bu nit ñi génnee ci biir société bi am comportement boo xamante ni day dëppoo li ñu leen jàngal ci biir famille yi. Ci école yi tamit dañ ciy yar, waaye tamit ci béréb yi nga xamante ni nit yi dañ ciy dajaloo yëpp ay bérébu yarukaay la. Waaye béréb bi ci jiitu mooy béréb bi nga xamante ni moom la nit bi fa la juddoo, fa la soxee ko, muy bérébu famille am. Donc loolu ngeen jàpp comme thème, askan bi yëpp ngeen koy defal, état bi yëpp ngeen koy defal, mais adduna yëpp ngeen koy defal, parce que amul lu gën a féete kaw yar. Capital humain ñëpp xam nañ ko. Alal lu réew dëgg du sax alalu boo xamante ni day bàyyi ko suuf, du gàncax, du lu ñuy denc ci ay waxande wala ñu koy denc ci ay banque, waaye alal dëgg mooy jikko, te jikko nit du ko am te amul yar. Ba tax na loolu bu fekkente ni da ngeen sóobu ngir gën ko feddali, gën ko yeesal, loo xamante ni askan bi yëpp ngeen ko defal, ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm. Waaye loolu nag du loo xamante ni lu ñu bett la, ndaxte boo jëlee diine chrétienne comme diine l'islam, li ko lal mooy ay valeur, li ko lal mooy ay jikko. Ba tax na képp koo xamante ni mës nañu la ràññee ci àdduna ci sa doxalin ak ci sa waxin, du ci alal lañ ko xamee, lañ ko ràññee, du ci wërsëgu àdduna ak bu mu mënti doon lañ ko ràññee, du sax titre boo am lañ ko ràññee. Waaye li ñuy lii wutale nit yi, ñu mën leen cee naw, te ku la ko ëppale nga mën koo ñee, mooy jikko bu rafet. Jikko bu rafet ci la ñuy nawee nit, ci la ñuy ñee nit. Kon bu fekkente ni yéen a ngi feddali loolu, di fàttali loolu, yéen a ngi nekk ci li nga xamante ni mag ñi bàyyi woon nañ ko fa ci ndono. Te boo demee ci këru diine yépp, Mën nañ ci citer ay exemples yu bëri yoo xamante ni dox nañ ci jéego yu baree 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 bare. Ñu leen ciy sant, amel leen ci njukkal bu rëy. Waaye nag ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci boppu diine yi nekk Sénégal, mujjeewuñu puso bi mu réer, ndaxte li nga xamante ni mooy seen wàll ci yar nit ñi, yee nit ñi, di leen fàttali jikko yu rafet yi nga xamante ni mooy defar société, di defar askan, loolu saa su nekk ñi ngi ci. Te sànq bi ñu nekkee sama bureau, yaakaar naa ñi ngi waxtaan ci lu bëri ci wàllu histoire église ak ci wàllu histoire institution yi. May wax ni dafa ma mës a yéem culture générale bi nga xamante ni les hommes d'église dañ ko am. Waaye da nga ma tontu loo xamante ni loolu it jàng mën nañ cee jàngee lu bari. Da nga ma tontu nga ni ma dafa jaadu ci ñun ñu dem jàngi, waaye dafa jaadu ci ñun ñu nafar, ndax saa su ne ñu toog jàkkaarloog di wax ak ñoo xamante ni xañ na du seen rôle di wax ak nit ñi, waaye am nañ xam-xam bu ni toll, waaye te am nañ culture bu ni toll. Loolu nag tontu boobu li ma ciy jàngee mooy tontu humilité la, ndax xam-xam moom li ñuy wax xam bokk ci te dafa yaatu, te puso la ku ne mën na ko for. Ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Du ma guddal, xanaa di gën a sàkku ñaan jëmale ko ci réew mi yépp, muy réewu jàmm, waaye tamit di ñaan Yàlla defal ñu développement bi nga xamante ni moom la ñuy ñaan ak nekk ci président de la République def ci ay jéego yoo xamante ni ku ne gis na ko. Réew mi nekk ci rampe de l'émergence. Lépp looy xamante ni dafay mandargal luy jëlee réew ca fa mu nekkoon, ñu boole ko ci néew yi gën réew yi gën a delloo ginnaaw ci wàllu koom-koom. Tey boo xoolee réew mi, lépp loo xamante ni mandarga la lu ko war a gën a yëkkat, lu ko war a jëmee kanam, gis nañ ko. Moo xam TER, moo xam aéroport, moo xam compagnie Air Sénégal, moo xam tali, moo xam autoroute yi, foo laal rek da nga fa gis ni jéego yu rëy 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 son excellence monsieur le président de la République Macky Sall def na ko. Loolu nag nit ñi dañ koy war a bàyyi xel, ndaxte loolu lu am la, te lu ni fànn kenn du ko jeex, te loo xamante ni nit ñi gis nañ ko gëmmal xañ na mënta wax ku dul gis, waaye képp koo xamante ni bu ko gis it mën nañ la ko bañ a wan, waaye ku bëgg a gis dinañ la ko wan nga gis ko. Di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu gën a boole xol yi, gën a tàppe xol yi, gën a boole xel yi, xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te lépp loo xamante ni état bi war na ko taxawee ci wàllu jàppale këru diine yi, dina ko def, waaye wàllu bu mu munti doon tamit ak ci fànn bu mu munti doon, amul benn yoon boo xamante ni Sénégal état bi dina ci dellu ginnaaw ak lu mu munti doon nag, lu mu munti doon lu ci état bi war a taxaw rek dina ko taxaw. Parce que man damay wax ni on a une responsabilité historique. Képp koo xam ni Yàlla dogal na ci yow nga am ay responsabilité, boo ci dawee lu day ni tarfatal ay ni, moo xam kër nitu diine nga, moo xam nitu état nga, moo xam jàngalekat nga, am na loo xamante ni des na ci sa taxawaay. Te loolu nag dalu leen, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, wa salaam.